Rek plus ku nekk taxaw sa wàll, nga xam ne dina jëm kanam. Kon ñun toujours dañuy jël màggal bi comme occasion pour ñaan pour problème yi réglé wu. Problème mu dëkk bi, problème mu adduna bi, problème mu nit ñi, coono yi. Surtout bii nag nga xam ne dafa tombé changement politique am. Nga xam ne bi muy laata am lu ne daj nañ.
Dëgg la de.
Waaw, Sénégal métti lool. Mu am ñu ñàkk seen bakkan, am ñu ñàkk seen alal. Yàlla def ci ndox mu sedd ba mu toll fii. Kon premier màggal après li xew nii, wax dëgg Yàlla, occasion la pour ñu ñaan Sénégal am dal. Ñëpp nekk benn, liggéey pour mu jëm kanam. Ñu fàtte coono yi nga xam ne yi moom la ñuy jànkonteel ci jamono yi nga xam ne bii dafa yëngu.
Am na solo. Ñu mu mel ni rek tey, comme ni nga ko waxee, dañu jëm ci transition de gouvernement. Sénégal toujours dañ doon gis le pouvoir temporel ak pouvoir bi nga xam ne mooy pouvoir religieux, dañ doon am fusion yu am solo ngir mën a amal li nga xam ne moom moo di jàmmi réew mi ak développement. Tey ñu am nguur gu bees, Bassirou Diomaye Diakhar Faye jiite ko, Ousmane Sonko nekk le premier ministre. Waaye ñu gis ni ñoom it bu ñu toogee ba tey ñu ngi jéem a ñoŋal diggante ci ñaari pouvoir yi ak ki nga xam ne moo di le xalif général des mourides ak këru diine yëpp. Ban jàngat nga ciy am ci li nga xam ne moom mooy seen taxawaay ci wàllum diine ji?
Waaw, loolu mooy aada fi. Beneen yoon amu fi. Yoon bi fi am mooy dajaloo, waxtaan ak kilifa yi, kilifa diine yi, kilifa aada yi, wax leen soxla réew mi, laaj leen ñu ñaan ci. Ñoom it, comme niñ ko daan defee, ñu ñaan jàpp ci. Lépp lu ñu gis mu yàqu, ñu defar ko. Lépp lu ñu gis ne baax na ci réew mi, ñu indi ko joxe. Kon daal Sénégal, je pense que loolu ñu am, mesuré wuñu sax importance.
Wallaay.
Waaw, loolu bu ñu ko jàppee rek, ku nekk rek def li nga mën rek. Waaw, jàpp fi nga war a jàpp.
Am na solo. Mu mel ni tey yow bokk nga ci acteurs yi nga xam ni, comme ni nga ko waxee sànq, xeex nga ba ñu am une transition de gouvernement. Tey ci li fi xewoon ci 2 at yi nga xam ne dund nañ ko, mu doon ay jafe-jafe, comme ni nga ko waxee, bëgguñ sax di ci dellusiwaat ndax ay moment yu douloureux la ci biir réew mi. Tey niki démb Ousmane Sonko amaloon na visite fii, di fàttaliku moom it daaw ci weeru tabaski bi, at autant pour moi daaw ci période màggal bi, ci moment yi nga xam ne dafa nekkoon muy tegoon nañ ko ci loxo ba mu amaloon ab grève de la faim. Ba tey xalif bi di sëñ Mountakha Bachir daal di koy yónnee ay tàndarma ngir mu dakkal li nga xam ne moom moo di grève de la faim. Niki démb mu amal visite fii officielle, doon ko fàttali sëriñ bi, waaye sëñ bi jox na ko ay kaddu, kaddu ñaax ak kaddu ñaax ñaan. J'espère que suivre nga démb visite bi nga xam ne Ousmane Sonko amal na ko fii ci Touba.
Waaw, loolu day firndeel rek li nekk ci Alxuraan rek. Mooy après la difficulté, la facilité. Waaw, après la facilité, la difficulté. Adduna noonu la yàgg fonctionner. Moo tax bu mu métti, bu mu tàng ba nga saalit, bu mu yombit ba nga naagu. Moo tax dañuy kontaan trop suñu gisee ni autorité yëpp comprendre nañ loolu. Te aussi li ñuy rafetlu mooy diggante bi nu mu rataxee ak considération bi am ci diggante këru diine yi. Lu nekk yàgg nañ ko ci dégg. Waaye ñëpp gis nañu ne aujourd'hui Sénégal ak boor boo mun a féete ci wàllu politique, orma ak cër bi nga war a jox këru diine yi, jox nga. Te loolu élément de stabilité la ci Sénégal, waxatuma la sax ci Sénégal, mais ci Afrique yëpp, parce que am na yu bare yuy xew ci dëkk yi ñu wër bu fi yegsiwul, parce que ñun dañu am ay modérateur yoo xam ne yi ñu ngi liggéey pour réew mi dal, parce que su dalee rek dina am koom-koom. Boo amee koom-koom am yokkute, boo amee yokkute am naataange.
Dëgg la.
Kon nag am nañu chance. Chance boobu nag la ñu war a saisir pour que problème yi nga xam ne moom la Sénégalais yi am ci wàllu njàng mi, problème yi ci wàllu wér-gu-yaram, ci wàllu ndóol, ci wàllu liggéey, ci wàllu kaaraange, ñu faj ko.
Parce que nag nit ñi soxla nañu loolu.
Évidemment.
Voilà.
Évidemment, et je pense que ni Sénégalais loolu moo taxoon sax ñu tànn nguur gi, jox leen confiance ngir ñu mën a amal rupture, parce que jàpp nañ li ñu doon dund ci nguur gi ji wees dafa xawoon jéggi dayo lool ci ay coono. Beneen mbir bi moom mooy gis nga fan yi li alimenté actualité bi, nit ñi di wax naan l'ancien président Macky Sall dañ ko war a def mandat d'arrêt, ñi naan jàpp yi dina bari ndax réew mi, comme ni ko Ousmane Sonko waxee, dafa ñëw fekk mu toll ci réew moo xamante ni en ruine la, fépp foo laal mu ngi metti. Est-ce que partagé nga les mêmes avis ci mandat d'arrêt international bi nga xam ne ñëpp ñu ngi koy laaj ci jëmale ko ci ancien président bi Macky Sall, parce que jàpp nañ c'est le principal responsable ci li fi xewoon?
Waaw, xam nga affaire président. Constitution bi dafa tënk naka lañ ko war a mun a toppee te ci lan lañ ko mun a toppee. Président, liñ ko mun a toppee mooy wor bu jéggi dayoo, moom la tubaab di wax haute trahison. Nga dajale ay jëf yoo xam ne yi bu ñu ko gëstoo dañuy xam ne da nga wor sa réew, wor boo xam ne bii dafa jéggi dayoo. Waaye constitution bi ak yeneen loi yi am, amu ci benn boo xam ne bii tënk na wax lan mooy wor boobu. Ban fee.
Amul caractéristique.
Kenn définiru ko. Donc comme binduñu ko, dañu koy apprécier rek ci Assemblée nationale. Dafa am nag lu ñuy wax haute cour de justice. Assemblée bi moom moo war a am haute cour de justice. Dafay am ay député yoo xam ne ñoom ñooy nekk ci haute cour bi ak magistrat bu koy jiite. Mais loolu taxawagul te fii ñu toll nii assemblée bi.
Benn tànk lay doxee.
Waxuma la sax benn tànk, assemblée bi ak pouvoir bi, li population yi wax ci pouvoir bi dafa waroo ak li nga xam ne moo nekk ci assemblée actuellement. Ensuite, jaxasoo yi fi am fan yi yëpp, ñun dañu bokk si ñu xalaat ne dañ ko war a tas ba tëggaat ko. Buñ ko tëggaatee nag ba def taxawal institution yëpp, ba boole ci bi war a juger président, bu fekkee Sénégalais yi am nañu ay raison yu war a tax ñu ne ah, kii de war nañ koo topp. Topp bi sax du mandat d'arrêt, parce que balaa ngaa arrêté nit day fekk nga juger ko ba pare. Nga ne tooñ na, nga condamné ko, doog ko arrêté. Bu fekkee nekk fa, loolu mooy mandat d'arrêt. Waaye bu doo tëb rek nañ ko jàpp. Du noonu. Buñ ko jugé ba pare nag, ba xool fee yëpp ndax lii mun nañ ko caractériser haute trahison, buñ ko caractériser ñu ne ah, léegi ban mooy condamnation bi. Bu condamnation bi amee nag, bu dee dafa laaj jàpp, bu boobaa nag ngay doog a am mandat d'arrêt.
Évidemment.
Waaye li bon ci réew mooy fayante. Waaw, na nga jaarale bu fekkee daal yàqu-yàqu yi nga xam ne régime bi passé def na ko, te mu am responsabilité personnelle u président Macky Sall ba mu jar ñu tuddee ko wor bu jéggi dayoo, maanaam haute trahison. Bu boobaa dina laaj ñu xool ko. Am na nag ñoo xam ne ñi amul benn werante ci ñoom ci li ñu yëg ak li ñu daj ci coono, ci ay dee, ci ay yàqule, ci ay ñooñu moom amul werante ci ñoom que responsabilité bi foofu la jóge. Mais yow sa conviction bopp la. Mais daal lépp lu jar a xool rek nañ ko xool. Li ñu war a moytu rek mooy xool ko yàq li tax ñu toog fi. Li tax ñu toog fi mooy tabax, defar. Bu dee da nga bëgg a defar nag, bëgg a tabax ba pare, bëgg chaque seconde nga topp ci li passé woon. Il faut nga am équilibre bi. Kenn waxul bu kenn topp li passé woon, parce que loolu bu ñu ko waxee, ça veut dire ku nekk da nga ñëw rek def lu la neex dem sa yoon. Loolu baaxul.
Il faut ñu situer responsabilité.
Il faut ñu situer responsabilité yi, xool sanction yan moo proportionnel. Mais boo nee maa ñëw rek bàyyi naa, bu ëllëgee ku ñëw day def lu ko neex. Waaye loolu boo koy def it da ngay xam li tax nga nekk fa. Li tax nga ñëw mooy fexe ba liñ la jox ci alal ci réew mi, nga seet noo koy jëfandikoo ba mu amal njëriñ waa réew. Donc moo tax débat boobu débat bu am solo la. Maa ngi koy suivre bu baax a baax. Bu ñu ci tolloo rek nañu xam ne Assemblée nationale moom moo koy tënk. Moo tax aujourd'hui urgence bi mooy Assemblée nationale taxaw, taxawal instance yëpp ñu xool ko. Bu boobaa nag bu amee mu nekk leçon. Am na aussi ay yeneen pexe yoo xam ne mën nañ ko def, toog waxtaan, situer responsabilité yi, jéggalante, indemniser ñi ñu war a indemniser. Afrique du Sud def nañ ko. Te apartheid moo gënoon a garaaw. Dafa amoon boddkante ci xeet, nit ku ñuul ak nit ku weex. Te toog nañu ba régler ko. Donc Rwanda bi amoon na fi ci ay xeet, te toog nañu ba régler ko. Ba léegi ñu ngi avancé. Loolu yëpp mën na am. Mais daal bu ko kenn def Xeexukaay boo xam ne bii da nga ko def rek pour faywante, waaye na nga ko def pour que réew jàng ci ay défauts pour mën a gën a jëm kanam.
Évidemment, le pays en ruine bi Ousmane Sonko wax, da ngay partager cette même avis? Parce que yow, ku la xam-xam ni, macha Allah, am nga expérience ci li nga xam ne moom moo di ci wàllum fonctionnement gouvernement, ndax yoroon nga ay nombal tànk. Quand on parle que le pays en ruine, est-ce que mën nañ ko jagleel actuellement état réew mi nii, wala effectivement le pays en ruine et à terre comme ni ñu koy waxee?
Waaw, xam nga, tubaab dafa sew. Tubaab dafa am sens propre ak sens figuré. Waaw, wolof sax am na ko. Waaw, parce que yenn saa yi dañuy dàkkantal nit ci dara. Waaw, mais ça veut pas dire que loolu nga. Waaw, loolu day am. Mais boo xoolee Sénégal ni muy doxee, am na jamono bi ñu amee Covid bi, génne woon naa fi programme tuddee ko Tumbi.
Tumbi.
Tumbi 19. Tumbi moom mooy émerger. Mooy koo xam ne kii dafa nekk ci biir ndox mi, war a tumbi nag pour noyyi. Waaw, réew Sénégal comme tumbeegul, mu ngi ci biir ndox mi.
Ba léegi.
Ba léegi. Ba pare nag ñu fekk fii ci wàllu ger yoo xam ne yu doy waar la. Fekk fii ci wàllu bor. Xam nga réew bu lebee ba ne guj. Fekk fii ci wàllu njàng ay sooxe yoo xam ne yi kenn werantewu ko. Njàngu wérgu yaram, ci wàllu wérgu yaram, ñi nga xam ne ñoo war a defar réew mi seen bopp, ñu ci bare ñi war a jàng jànguñu, ñi war a faju fajuwuñu. Yow amuloo doole, li nga am kas néew ci alal muy sa mbel sax exploité woo ko. Yaa ngi ci signé ay contrat yoo xam ne yi ñu naan baax na ak baaxul. Ngay jéggaane lépp li ngay dundee, presque da nga koy jéggaane. Sa mbéy doxul, béyoo dundee, béyoo jaay, béyoo soppi, béyoo weccee, béyoo denc. Napp gi gis nga nu mu dem. Càmm gi gis nga nu mu dem. Loolu bu dajee ci réew, réew moomu réunirul conditions yi pour développer wu. Man waxuma la sax ruine, maanaam dem ba nga xam ne yi da nga nekk dóom. Suñ ko waxee noonu ci wàllu plan figuré. Mais dama ne dafa nekk état wu naq sa xandang. Waaw, état boo xam ne amul sax doole pour jóg pour développer. Loolu lañ fi fekk, loolu mooy réalité bi. Te loolu dafa yàgg di yàqu ndànk ndànk di yàqu. Ñun ñii lu ci bare la ñu dugal politique. Loolu bu ñu nee ba mu laal justice bi, ñuy atte ay nit, mu indi ay reyante. Xam nga loolu problème la.
Problème la.
Donc lii sooxe Sénégal dafa mel ni màgget bu feebar boo xam ne aw ma dara nag ak màgget yi, aw ma benn problème bu mu indil benn problème ak màgget yi, parce que man ci laa bokk. Foo laal mu métti. Kon kooku ku yaakaar ne mën nga nax sa bopp ba foo ne mën nga développer réew te état boobu gënul taxawaat, da ngay nax sa bopp. Moo tax man d'accord naa ci ñu wax ne Sénégal état bi sooxee na sooxe boo xam ne bii ëpp na dayoo, te war nañ ci taxaw pour mu mun a remplir mission de développement. Kon man loolu choqué wu ma ñu ne l'état est en ruine, parce que état bi ci boppam moom moo réuniragul conditions yi pour taxaw taxawaay bi mu war a taxaw.
Évidemment, ni sa xam-xam màccee, macha Allah, ci wàllum gouvernance sax laay wax ak ci ni men ak li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum développement, ñu bari, sénégalais yi bari dañu partager avis ni Boubacar Camara warul nekk koo xamante ni dafay toog ci rukkam, dafa war a ñëw bokk ci ki nga xam ne day jël loxoom teg ko ci nguur gi. Ñu bari sax dañ jàppoon ni après les élections da ngay rejoindre le pouvoir pour nga apporter sa xam-xam ak sa expertise ci li nga xam ne moom nga xam ci nguur gi. Lan moo waral tekkaaral bi ak toog bi ci jamono ji?
Waaw, man de foog naa ne bi ma génnee ci ruq bi yàgg na wala.
Waaye da ruq bi dañu bëgg nga génn ci ruq bi dugg ci gouvernement bi.
Xam nga ruq moom. Ruq, man bi ma nekkee fonctionnaire di liggéey, dama ci liggéey ba sori ci. Dem ci privé liggéey ci ba sori ci. Waaye bi ma gisee réew mi ba état bi ci boppam doon genre machine boo xam ne bii machine la boo xam ne bii, wax dëgg Yàlla, dafa mel ni dañ koy xeexante seen biir. Ba pare machine la boo xam ne ñu ci bare dañ ciy wut alal. Ci laa jël sama responsabilité. Ci 2016, 2018 ma dugg ci politique. Kon man génn naa ci roxo bu yàgg. Te bi may dugg ci politique dama dem ci opposition bi. Ma duggee ci opposition bi si taxaw ci taxawaay bi ma ci war a taxaw, ngeen gis ko. Ak constance beeg cohérence bi ñu am. Ba résultat bi am. Ma nekkoon candidat bu doon sama sago, Man maay doxal sama programme, am sama programme tabax, seet nu ñu war a jagalee réew mi ci 2 ans yi et tout. Mais Yàlla li mu dogal ak Sénégalais yi mooy ñu jox ko ñoo xam ne ñii mooy coalition Diomaye Président. Ñu élire président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Diomaye Faye, mu ànd ak Ousmane Sonko premier ministre. Kon ñun am nañu victoire parce que ñu xamante nañu bu baax, yàgg nañu liggéey. Kon ñoom ñoo am responsabilité réew mi, mais ñëpp ñi nga xam ne dañoo àndoon ak ñoom di opposé, même ñi nga xam ne sax ànduñu woon ak moom di opposé, dañu àndoon ak ñeneen di liggéey te bëgg a liggéey réew mi, war nañ ci mën a ànd pour liggéey. Léegi nag, ku nekk fan ngay taxawee dafa liggéey, dafa am lu dépendre ci yow, am loo xam ne dépendre ci yow. Li dépendre ci yow, da nga koy def ba mu mot sëkk. Kii xool kan mooy toog ci telle place pour jàpp telle place, kooku ñi ñu élire ñoo ko war a def. Mais man ma wax la léegi que pour man, ay affaire dugg ci gouvernement ak bañ a dugg ci gouvernement, c'est pas ça le problème. Non, non, non.
Tey si on te consulte nga dugg, doo dugg?
Li am Non, loolu laa lay expliquer, c'est-à-dire que mënuloo wax ne man yàgg nañ ma wax affaire dugg gouvernement, mais man dugg gouvernement moom, munu ma ko def te ànduma ak yow ci li ñuy defandoo.
Ngeen bokk ay conviction.
Loolu Loolu laa mosul nangul kenn.
vision.
Ñëw rek dugg ci gouvernement pour poste gouvernement moom, xam nga dafa am ñoo xam ne day yokk seen koom-koom, am ñoo xam ne day wàññi seen koom-koom. Man dama bokk ci ñoo xam ne poste gouvernement day wàññi sama koom-koom, mais du loolu moo tax, mais réew mi jaral na ma ko.
Poste day wàññi
Donc problème bi du dugg gouvernement, bañ a dugg gouvernement. Le problème mooy ñëpp ànd pour ñi yore gouvernement bi, ñu jàppale leen pour ñu réussir. Waaw.
D'accord. Kon yow tey jii nii fi nga nekk nii, pare nga, parce que tey sa vision bi nga xam ne moom nga am muy vision tabax, tey dafay am loo xamante ni doo ko mën a réaliser tant que tey amoo nekk ci yenn ndombal tànk.
Waaw, mais su fekkee am na ñu ko mën a réaliser kay, baax na. Loolu amul
Lan moo nekk actuellement vos relations avec les
Ah, très bonne. Non, non, man amul problème ke su man moom. Suma relation ci wàllu politique moom mooy sunu fi ñu jëm, vision bi. Bu ñu bokkee vision, gis-gis, bokk plan, mbébét bi niñ koy doxalee et nit ñi koy def it. Wax dëgg Yàlla, suñu taxawee farlu di sàmm alalu réew mi, amuñu, amatuma benn problème ak kenn. Ci côté boobu rek laa mun a am ak nit problème.
Am na solo. Merci beaucoup, docteur Boubacar Camara. Je pense que ni du mën a teelu yàgg ndax période màggal bi dafay xat. Xam naa dinañ joxante rendez-vous très bientôt, ñu mën a gën a yaatal jotaay bi, waxtaanee actualité politique. Alors tey lan nga kàddu bi ngay tàggatoo internautes yi, ñu souhaité la aussi un très très bon màggal, ak ñi nga xam ne ñooy say soppe, say xarit, ban kàddu nga leen jox et quel est le message à passer?
Waaw, message bi daal fii moom.